Jërë ngeen jëfate ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës, pont bu Foundiougne ñuy waaj a daloo ni ki ëllëg. Ñenn ci ouvrier yi ca doon liggéey nag ña nga yëglu ne boo moyul daanu amal nag toogaayu ñaxtu. Ñoom ouvrier yooyu di sàkku rek ñu jox leen ak ndàmpaay jëm nag ci njeexitalu seen contrat mu jëm ci kër gënu dénkoon liggéey boobee. Ñoom liggéeykat yooyu nag ne boobu ba nëgë ni ñi ngi xaar, waaye nag furaas. Beneen ponk ci biir xibaar yi, wàllu tourisme ak hôtellerie ca diwaanu Ziguinchor. Syndicat bi ëmb ñu yëngu ci wàllug hôtel nag, ñoom ñu ngay yëglu di wax rek ne ñu ngi dund lu méttee métti. Mu mel ni foofee nag lu soxal code bi tënk wàllug liggéey dañu ko sàmmul. Lu jëmit ci yenn hôtel yi, am na ci yoo xamante ne ña nga sampe te nekkuñu ca yoon. Loole yépp nag ñu ngi bokk di ko naqarlu. Ñoom liggéeykat yooyu ñu ngi doon janoo ak taskatu xabaar yi di sàkku rek ci kilifa yi ñu gën a yoonalaat wàllug tourisme ak lu soxal wàllug hôtel yi. Beneen ponk ca diwaanu ko Thiès la, service d'hygiène ni ngeen leen gisee noonu nag daal di soobu woon ci ab opération ngir nag ñi nga xamante ni ñooy jël nag seeni mbalit mbaa bokk sax li nga xamante ni dina tukkee ci kër yi ñuy tabax te yeggul. Loole yépp nag ñu koy sotti ca taliba te muy am gàllankoor di ko indil askan wa ci seen wàllug wér-gu-yaram. Loole yépp sax ñu ne nag booy xool ba ca biir yoon nag mën naa topp defkatu ñaawteef yooyu. Moo waral service d'hygiène daal di amal ab opération ngir ñaax ñooñee te di leen xamalit ni yoon mën naa dal ci seen kaw. Ay téere la yoo xamante ne nag kon téere yi dana génn mbaa boog sax bind nañ ko ba noppi, muy ñaari téere yoo xamante ne nag dafay fësal jaar-jaaru lead vocal bu Super Étoile Youssou Ndour. Ñi ko bind nag di professeur Mame Maram Seck ak ki ñu naan Jenny 44. Moom moomee nag doon jëflante ak lead vocal bu Super Étoile. Mu ngeen ko gisee noonu, muy nag téere yi nga xamante ni daal dinañ ko koy nag fësal, wan ko ko te xam ni nag téere bi la ñu ca dëxëñ bari na, waaye jàpp leen ni jaar-jaaru moom Youssou Ndour la ñu def ca téere yooyu. Dinañ ci ànd ak Ibrahima Kane ci kanam lay doon. Lii nag bu noppee daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenekaay. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon nag ci ndorteel yi, pont bu Foundiougne nag ëllëg lañu ko fas yéene daloo. Waaye nag ay ouvrier ñenn ñu ci doon liggéey nag ñu ngay yëglu ne ëllëg it ñoom fas nañu yéene amal togaayu ñaxtu ci kanamu kon pont boobee, ndax li ñuy sàkku rek mooy nañu leen jox daal seeni ndàmpaay mu jëm nag ci seen njeexitalu contrat bi nga xamante ne nii nag mi ngi aju ci kër gi nga xamante ni moom la ñu dénkoon liggéey ba rek di entreprise Kër Cheikh Omar. Ñu teewlu ci Cheikh John, moom moo wax ci turu ouvrier yooyu ci micro Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Parce que pont bi, képp ku fiy liggéey tey sa xol seddul, parce que entreprise bi nga xam ne moo sous-traité te liñ fi dund, buñ ko waxee tey, si on vous dit que am na ñu fi génn àdduna sax fii ci pont bi, ñi seen baaraam dagg, ñi seen tànk damm, amuñ benn toppatoo boo xam ne defal nañ leen ko. Ñun nag xeexuñu, xuloowuñu. Fi ñu toll nii nag ñëpp yëgal nañ leen ko. Fii ak dimanche bëgg nañ mbir mi avancé. Su avancé wul, ñun aussi am na lu ñu yoon may. Comme niñ ko waxee, dinañ def sitting. Beneen affaire bi, IPRES, on est parti, dem nañ à l'IPRES. Man ñi demoon ci laa bokk. Bi ñu demee laajte, ñu ne ñu dañ leen fi verser 5 400 000. Ñu ne ah bon? Ñu ne ñu si am leen fi benn état. Ñun nag ce que nous li ñuy demander rek mooy xaalis boobu versé na ko, versé wu ko, 5 400 si 3 ans, na ko génne joxaat ñu ko, parce que suñu ñax la, daf ko doon dagg ci suñu salaire. Ñu ngi lancé nag un appel aux autorités, au président de la République, mu xam ne tey ñi liggéey ci pont bi kontaanuñ seen xaalis, am na ñu ci bëgg a tëdd, ñu bëgg nag mu régleel ñu ko nu mu gën a gaawee. Merci beaucoup.
Ñu dem ba diwaanu Ziguinchor, wax rek ci mbootaay gi ëmb ñi yëngu ci wàllug hôtellerie foofee ca Ziguinchor ak tourisme. Ñoom ñoo it ña ngay wooteek wàllu. Li ko waral bokk na rek ci li ñu ne dañu ko jalgati code bi tënk wàllug liggéey. Ñu ne code boobu sax booy xool ci wàllug tourisme ak hôtellerie dafa wax nag ni nañuy faral rek di amal ay élection ngir fal ay délégué, waaye nag ba nëga ni dañu ko desee matale foofee ca diwaanu Ziguinchor. Leneen lu nu naqarlu mooy nag ay hôtel yoo xamante ne nga fa sampe te teguwuñu ci yoon. Ñu teewlu El Hadj Ndiaye ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandiang.
Li ñuy gis fii moo di ne am na fi ay hôtel yoo xam dañuy bañ Organiser ay élection de délégué de personnel, te yoon dafa wax ni kër gu am 11 nit liggéeykat, da nga leen war a organiser ay élection de délégué de personnel, un titulaire, un suppléant. Par contre, gis nañu fii ñoo xam ni am nañu ay effectif, maanaam ay liggéeykat yu mat 40, 41, 50, 100, 100, te duñu organiser élection ndax nanguwuñu ko. Wax na nag loolu nag, ñaan nañu inspecteur régional du travail mu taxaw ci pour loolu ñu mën ko régler, parce que travail, il faut am ku leen di waxal. Bi ci topp mooy gis nañu aussi ay résidences yoo xam dañuy jël ay nit di leen liggéeyloo, di jaay résidence yi, di ko commercialiser ba pare liggéeykat ya fa nekk ay 30 000 francs ki 40 000 francs la ñuy fay par mois. Là, c'est injuste, dafa jekkul sax ci Sénégal, war na dépasser foofu. Donc noo ngi ñaan autorité administrative yi nga xam ne ñoo yelloo lijjanti su lijjanti loolu, ñu lijjanti ko ci na mu gën gaawee, parce que lu ko mooy perturbation bu amee dootul fotu syndicat bi, ndax alerte nañ, wax nañ ko deux fois. Ça fait presque 2 ans bi mujjee ba ñu ñëwee constaté woon nañ ko te waxoon nañ ko itam, mais jusqu'à présent loolu mi ngi fi ba léegi.
Tribunal grande instance bu Mbour nag jox na dëgg maire boobee di Fallou Sylla ma tàmbali woon nag tabaxu cantine ca place publique ba. Ci fàttali, ay ndaw nag ñi ngi doon ñaxtu ca wàllu woowee ba demoon ca yoon. Gannaaw bi sax yoon moom dafa rek kon daanoon kookee di maire ba. Tey mu mel ni nag la ñu tegoon ci ndoddu maire ba yépp teggi nañ ko ba mu set wecc. Tey sàkku ci maire ba sax nag mu wéyal liggéey bi nga xamante ni moom nag mi ngi ko doon amal ca place publique boobu. Ndaw ñi nag ñoom kon lañu foogoon mujj la am ca Mbour. Dañu fay fekk ji Abdourahmane Diallo.
Meeru Mbour moo daal di gañe ñaareelu pàcc bi nga xam ni dafa jëm ci mbirum jardin public bi. Ndaw yi, juge bi dafa ne li nga xam ni moom la ñuy laaj taxawul. Ñoom nag li ñu bëggoon mooy Fallou Sylla daal di arrêté liggéey yi nga xam ne dañ ko tàmbale ci place publique bi te ñu ci war a def ay cantine. Place publique bi nga xam ne sax ci wetu marché central bi la nekkee. Dogal bi day wone ni rek Fallou Sylla dafa war a wéyal chantier mi. Teewul ndaw yi ñoom it ñuy xamle ni dinañu def appel ci ndogalu yoon bi. Ci fàttali, ci lu jëm ci wàllum place publique bi, ay jamono maire bi tegoon nañ ko ci daan 2 atu kaso, 3 weer yi nga xam ne daf ci war a tëdd ak amende 2 millions. Fallou Sylla dañ ko joxoñoon baaramu tuuma ci mbir moomu, ay documents administratifs yi nga xam ne daf ko falsifié. Mu doonoon ab daan bi nga xam ne sax ba léegi tëddu ko. Waaye bii pa moom Fallou Sylla mi nga xam ne sax candidat la ci Parti socialiste, bëgg a wuutu boppam ci mairie bu Mbour, moom moo daal di gagné diggante mag ndaw Mbuur yi. Ndaw Mbuur yi nga xam ne sax ñoom it ñuy xam le ni mbir mi duñ ko bàyyi mu yombee noonu.
Gannaaw Mbuur dañuy wutali diwaanuk Thiès. Thiès googee nag léeg-léeg nga gis ni ca place publique ya tamit dañuy faral di jël ay mbalit di ko fa teg, mbaa boog loo xamante ne ni dana dukkee ci kër yi yoo xamante ne dañu leen a toj mbaa ñu dee di tabax, lépp lu cay mbalit ñu sotti ko fa askan wa di jaar, te loolee yépp nag am njeexital ci askan wa ci wàllug wér-gu-yaram. Service d'hygiène nag door nañu ab opération ngir ñaax askan wa ci ñu bàyyi loolee ñuy def. Ñooñee nag di def loolee, boo moyul ay daan yu metti mën naa tegu ci seen ko ndodd. Cees googee dañu fay fekk ci Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ñu ci bëri xamuñu fii ci réew mi ñiy tabax xeer yi jóge ci tabax yi li ñuy toj ak mbalit mi nga xamante ne dañ koy teg ci buntu kër yi ci biti ak feeraay ak oto yu yàq yi nga xamante ne dañ koy teg ci yoon yi jaar. Loolee délit bu mag la.
Si tabax kër yooyu, gis nañ ni que am na xeetu mbalit bu ñuy génnee foofu. Mu nekk ngay tabax, mu nekk aussi ngay toj kër gi tamit. Donc mais jafe-jafe bu ñu am bi mooy bu fekkee da nga ko teg si mbedd bi. Service d'hygiène, si li ñuy liggéey si code de l'hygiène bi, loolu dañ ko tere. Dañuy wàcc si bërëb bi nga xam ne dañ fa gis ñi fay tabax, convoqué la leen, def li nga xam ne loolu la ñu yoon santaane. Parce que si wàllum wér-gu-yaram, xeetu xeer yooyu dafay am ay poussières yu muy jógal, kon ça veut dire que mën na am ay yenn jafe-jafe yu mu àndal askan bi. Bërëbu laxukaay la pour yenn insectes yi, ay jaan ak yooyu yëpp nga xam ne ñoom mën nañoo làq foofu. Moo tënk aussi li ñuy wax épave yi, mooy jël oto boo xam ne dafa paan teg wala moto bu paan nga bàyyi ko si sa bunt kër.
Fii ci diwaanu Thiès am na ay borom kër yu bëri yoo xamante ne nag convoqué nañ leen ci service d'hygiène bu Thiès.
Toj kër yi dafa bëri fii si diwaanu Thiès. Donc service d'hygiène, surtout sous brigade bu Thiès bi, gën a taral contrôle boobu. Li ñu convoqué si nit pratiquement mot na 100 personnes.
Ñàkk xam nag moo tax nag service d'hygiène bu Thiès nag jóg dugg quartier yi nekk ci diwaanu Thiès ngir gën a ñaax askan wi, xamale leen na am na ab loi bu ko tënk.
Wàllum yoon boobu, gis nañ ne ko ñu su bëri xamuñu. Moo tax bu ñuy jëlee wàllum répression bi nga xam ni dafa sévère, mooy dañ lay jàpp, fay loola 200 000 ba 2 millions, mun nañ la dugal kaso si 2 weer ba 2 at.
Waa service d'hygiène def na ab xayma na nag lu toll ci 3129 dossier yu jëm ci wàllu tabax kër jot nañu ko. Saa su nekk ñu ngi wër ci quartier yi di.
Cheikh Anta Diop, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Sénégal Horizon 2035 nag mi ngi naqarlu fitna gënu nemmeeku ca Wakaam ci jamono yi ñuy waajal rek ay élection. Loolee nag lu nu fa nemmeeku la boobee coalition nga xamante ni Momar Gueye moom moo ko jiitee ca gox boobu nag mi ngi sàkku rek ci askan wa ñu joxante loxo te dàq lépp luy fitna, ndax ci gis-gisam sax nag mooy Wakaam tey boo ko xoolee gox la bu dellu gannaaw nag ci fànn yépp. Alassane Ba, Amadou Ba ci leeral.
Ñoom ñoo fi teewal Sénégal Horizon 2035 fii ci Wakam. Seen stratégie bi ñu teg bi campagne bi door rek léegi mooy dugg ci kër yi di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo fa nekk. Ñoom jàpp nañ ne campagne yi nii ci dal la war a am, moo tax ñu ngi ñaawlu fitna giñ fi nemmeeku woon ci fan yi ñu génn.
Ay élection du xuloo, du xeex, du xaste. Ku nekk da nga am sa programme. Débat d'idées la, da ngay dem ci population yi, nga jéem a waxtaan ak ñoom, jéem leen ñaax pour que ñu jàppale la, pour que ñu voté sa liste. Ñun loolu lañ doon def.
Wakaam soxla na dem ci kanam, moo waral ñoom ñu wut seen bannière bopp ngir jël seen destin en main.
Ñu ngi ci Benn Bokk Yaakaar, kenn mënuñ ci génne. On est là et on y reste. Mais nag ku nekk da nga am say principe, ku nekk da ngay bëgg sa bopp, bëgg sa dëkk bi nga nekk.
Lu jëm ci wàllum njàng mi, tàggat xale yi, assainissement, wérgu yaram, caada ak tàggat yaram, ñoom Sénégal Horizon 2035 bu Wakaam fas yéene dugal loxoom ci secteur yooyu yëpp ngir Wakaam mën cee suqaliku.
Boo bëggee régler problème mu dëkk, da ngay régler d'abord problème jàng yi. Donc ñun dinañ fexe ba compétence transférée boobu muy éducation, ñu jox ko axam, jox ko axam, fexe ba école yi nga xam ne ñu ngi nekk Wakaam yépp, lépp lu fa war a am ñu defar ko. Centre de formation professionnelle bi ma lay wax, li ñu fay jàngale tey jii mooy affaire liggéeyu jigéen, action sociale. Mais ñun dinañu changer offre bi, dugal fa yeneen type de formation pour jàppale sunu doom yi nga xam ne mënuñu woon continuer ba dem baccalauréat. Tey jii soo xoolee sport Wakaam, mais sa yaram dafay daw. Bu ñu demee ba Wakaam amuñ sax stade bu ñu footballé.
Xale yu bari jàngatuñu à Ouakam. Pourquoi? Parce que seen parents yi amuñu, ils ont des difficultés, mais amuñu ko leen jàppale. Man nee naa leen Ouakam benn bourse rek moo fi amoon, ñu di ko joxe bourse bi, bourse depuis 7 ans. Bourse boobu doomam la ko jox ba dem Canada. Kon nag man mosuma gis mu jox kenn bourse à Ouakam.
Fas yéene nañu itam tabax li nga xamante ni moom mooy stade fonctionnel ngir sport Wakaam delluwaat ca place bu mu nekkoon. Jàpp nañ ne itam at wu jot bu fekkente ni fal nañ leen, daañu amal comité de développement local.
Ñu lay jaajëfal Alassane Ba. Gannaaw Wakaam googe, Sicap Liberté la ñuy yeggit ak Zahra Iyane Thiam mi daal di fësal rek moom it mbébétam ci gox boobee nga xamante ne ab candidat la fa, coalition Benno Bokk Yaakaar jiital ko. Moom Zahra Iyane Thiam nee na nag daal bu nu ko falee rek na askan wa xam ni dana taxaw bu baax a baax ci wàllug njàng ma rawatina, ndax loolee lu am solo la. Waaye tamit ndaw ñi léeg-léeg ñàkk yemale gi ci am am gi tamit dina def kéemtalaay kàttanam ci wàllu woowee. Zahra Iyane Thiam, ñu teewlu ko, candidate bu Benno Bokk Yaakaar.
Dañ noonu bu ñu defee ay fan tuuti xool li ñu jéem a liggéey, nañ ko natt xool ndax vraiment fu ñu jublu defe naa lu baax te lu gis mobilisation bi am tey xam ne alhamdulilahi rabbil alamin. Nii lañ ko daan defee, on va encore le faire, dañ ko defaat ndax ñun fii la ñu nekk, lu ñu yaakaar ci àdduna yëpp fii.
Je dis bravo à la jeunesse, ndax léegi les paradigmes de développement changent, waaye aspiration population yi ci seen bopp dafa change. Te bu fekkee ne acteurs politiques yi rendre ñu compte, xamuñu, gisuñu ne la jeunesse a besoin d'autre chose, kon ñi ngi juum. Te la jeunesse, les acteurs politiques war nañ xam ne dañ leen war a déglu. Sa doom da nga koy déglu, xale da nga koy déglu. Forum bi forum bu am solo la, mu permettre ñu wax li ñu namal jeunesse bi ci éducation, ndax éducation du tàmbalee ca ba nga amee 16 ans ba 17 ans ba 18 ans. Éducation mi ngi tàmbale ca ba nga doonee tout tànk. Jàpp nañ ne mairie bi dina leen gën a accompagner pour xool l'environnement des établissements.
Scolaire pour xool la qualité des enseignements à travers la mise à disposition de tous les outils yoo xam ne dina permettre xale yi am égalité de chance, maanaam nga am wayjur bu la mën a fayal ak nga am nga ñàkk ku la mën a fayal.